Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Campagne électorale buy jeex ci fitna, L'Observateur nee nañu fa la ñu toll. Ubbil yéenekaay bi, ay xeexoo yu dul jeex, ay blessé yu bari ak i jàppante yu ne jasar ci campagne bi la ñu yéenekaay bi xëy di xibaar. Ca Pikine Est, gaa yu Yewwi Askan Wi ak gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo fa doon jàppante ba juróomi nit jële cay gaañu-gaañu. Ca Yëmbal Sud, farando yu ministre Amadou Hott yi ak ñi ànd ak Bara Gaye ma fa waay Yewwi Askan Wi investir, ñaari camp yooyee ñoo doon xeexoo. Yéenekaay bi nañu coowal dentité yu ñu tëye ci commission yi le militant yu Yewwi Askan Wi doon jébaane ba moo sooke aywa. Ca Malika moom fa la ray ba téene ne ay xaj sax di xeeti xaj yu ñàngate soxor yooyu ñu tuddee ay pitbull. L'Observateur nee nañu génnee nañu ko ba fa gaayi Taala Gajaga yi doon jàppante ak ñooñu njóogu bari yu coalition Gëm Sa Bopp yi. Ñeenti nit ci ñu fare ci liste Malika bi ñu bëgg, journal bi nee nañu jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu. Ousmane Sonko wax ju rëy ji mu fi waxaloon Aliou Sall ak Lat Diop, L'Observateur nee nañu moo waral ñooñu Lat Diop yi def démb ab conférence de presse ngir doon ko ca tontu. Fa la ñuy waxee ne Ousmane Sonko bu bëggee boppam lu mu néew néew ab tànkam bu mu ko dëgg Géejawaay, bëggatuñ ko faa gis, persona non grata lañ ko fa def. Ñu ne fi ñu doon séntu Ousmane Sonko moo di ci ay discours yu responsable, wax ak nit ñi ci programme am, waaye du wër di sosalaate ak di duuralaate. Waa kër Lat Diop yi ne Ousmane Sonko dafa war a xam ne Lat Diop ak Aliou Sall duñu moroomam ci benn fànn, duñu taxaw di wax ak nit koo xam ne ab deram jaratul dërëm ci réew mi. Li mu fi defoon bërki Démbo Njaay mi ngi ne fi weng di tege ba léegi, 15 bakkan yu rot ci réew mi ndaxub massage am, wax ju ñaaw, ay sos, fitna, een akuk ceytaane. Gaañi nee nañu ci lii la Ousmane Sonko di dox guddeeg bëccëg. Le Quotidien xëy moom it ci coow li ba bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne waa Benno Bokk Yaakaar delloo nañu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias kurpañ yi ñu leen dóoroon. Kàdduy Abdou Karim Fofana ci xët mu njëkk journal bi muy wax ne Barthélémy Dias benn programme rek la am, mu di ay saaga, wax ju ñaaw ak di wër di menacé waate. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne farandoy Lat Diop yi sànjaafu nañu Ousmane Sonko démb ba seen xol sedd, wax ko boppam, tegaat ko place am. Campagne électorale bi jëm ci waajal élection locale yi, Sud Quotidien nee nañu daanaka jeex na bu noppi. Candidat yi campagne nañu ko ci wasa wasa, fast track lañu ko def. La Sénégal xëy ak ñun ci yenn candidat yeeg li ñuy def ci virage bu mujj bi ci campagne électorale bi. Zahra Iyane Thiam, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Sicap Liberté, ma nga ca porte à porte di ca def lu mu mën, di wër ci kër yi, di dugg ci askan wi, di leen tegal programme. Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaar, journal bi nee nañu moom it wane na boppam démb bu baax a baax ca Parcelles Assainies, wane fa dooleem ci mobilisation ci meeting bu mu doon def ca Parcelles Assainies googe. Maire ba fa ne woon te bëgg faa neaat di Moussa Sy mi ngi xam ne ci xët mu njëkku la Sénégal ne am na ñaari généraux yu nekk ci APR yoo xam ne dañoo bàyyi ba ñu toll ci digg guerre bi ñu bandonné Tribune nañu, waaye moom Moussa Sy ak ñi mu àndal ci Benno Bokk Yaakaar ca Parcelles Assainies xamle nañu ne ci lu amul benn werante, lu amul benn sikki sàkka, dañuy gagné élection locale yi ca Parcelles. Moussa Sy moom it def fa show bu rëy, sànni fa Amadou Ba ak Mbaye Ndiaye xëy rëy ba ne Abdoulaye Diouf Sarr waxal président Macky Sall ne Parcelles Assainies am na ay colonel ak i lieutenant yu ci mel ne Maïmouna Sissoko Khouma, Mamadou Mbaye ak Bassirou Ndiaye, di ñoo xam ne jël nañu relève bi. Élection locale yi ñëwaguñu, waaye man jàpp naa ne falu naa maire de Dakar ba pare. Kàddu Pape Diop la yu Walf Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Tribune mel ne ku naan ko su ko neexee, ndax ñi fare ci secteur informel bi moom Pape Diop candidat bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaar moom la ñu àndal, nee nañu it moom la ñuy jàppale, wooteel ko ngir mu jël mairie bu Ndakaaru. Journal Le Quotidien di dëggal xibaar bi ci page 10 am ba di ñu wax ne kuréel gi ëmb liggéeykat yi ci secteur informel gi, dajale ay commerçant, ay femmes de ménage, ay dawalkati saret ak i artisan, nee nañu du Pape Diop moo jug ñëw ci ñun, waaye ñun ñoo jóg dem ci Pape Diop ngir jàppale ko. Ñu jàpp journal Les Échos ba mu dëgër. Wàllu football bokk na ci li mu xëye ba dañuy wax ne Sénégal Cap-Vert lay am ci huitième de finale yu Coupe d'Afrique Cameroun. Moom Les Échos dolli nañu ci ne kii di Habib Beye mi ngi tubayul Aliou Cissé ak di ko défendre. Habib Beye nee na bu ñu bëggee Cissé Aliou Cissé nañu bàyyi ba mu pare ñu àtte ko ci bilan. Mu ne it génération 2002 gi ñuy wax coow lee bari rek, waaye gañuwuñu fi dara.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Fitna gi ci biir campagne électorale bi, loolu bokk na ci li nu waxtaanee, waaye it kàddu yi Ousmane Sonko démb ci Parcelles Assainies, moom woo na ay farandoom ñu daal di taxaw, ku leen dóor ñu fayu. Loole la jàpp diggam ak nguur geeg na nuy doxalee. Gis na ni daal fu leen gaa yi tee rek nañ leen tee fa ca des. Barthélémy Dias moom ne am nay xibaar ci ne dañuy waaj a sàcc élection yi bu keroogee dimanche. Mu ngi wooyi naatangoom ñu ne ci ñu taxaw wane ci résistance di ak mbañ. Grand Serigne Dakar Papa Ibrahima Diagne moom di woo ñëpp ci dal, rawatina acteur politique di waaye fàttali état Sénégal fulla ji ko war ci sàmmal askan wi seen alal waaye seen bakkan. Ama Sénégal Sia Sotrac yooyu këri liggéeyukaay ña fa ne woon ni jamono ñoo sumb 6 fan a ngi ab xiifal. Ñett ci ñoom rawale nañ leen hôpital démb ci Dominique. Lañu bëgg ci nguur gi mooy ndàmpaay ñu warloo ak ñoom boobaak léegi, ñu ne 13 ci milliards ci la toll. Coono bu transporteur yi ca Saly Portudal ak li ko wër jeex na ak garage boo xamante ni gare routière bu méngoog jamono bu leen mairie Malicounda baaxee milliard dem Ca léegi daanaka gars yi mën nañu bañ di yàkkale ko wàcce nit ñi ci mbedd yeeg fu ne ba ci entrée Saly.
D'Afrique des Nations, Cap-Vert nag moo di prochain adversaire au Sénégal ci wàllu huitième de finale googule compétition. Yëf yi nag danañ ko daal di amal talaata ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru, foofule ca Bafoussam. Waaye ni ki démb, gaynde yu Sénégal daanañu amal seen séance d'entraînement ci gëtu Soda Thiam, di kenn di suñu envoyé spécial foofule ca Cameroun.
Gannaaw ba ñu amee seen qualification jëm ci huitième de finale yi, gayndek Sénégal yi nag daal di nañuy tàggatu ni ki àllarba gi si ngoon. Ñoom joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon titulaire jogante gi doon dox diggante Malawi ak Sénégal, dañoo daal di def quelques tours de terrain par ñett ñett nag nañ ko dem def. Trio bu njëkk ba moo di Kalidou Koulibaly, Abibou Diallo, Saliou Ciss, topp ci Boulaye Dia, Nampalys Mendy ak Edouard Mendy. Trio bu mujj bi nag Idrissa Gana Gueye la, Bouna Sarr ak Abdou Diallo. Ñoom ñaar ñoo ñuy mujj sax, gannaaw ba ñu defee quelques tours de terrain, nekkoon nañ di tëlante ay bal. Ñu jëm ci remplaçant yi nag, ku ci mel ni Seny Dieng, Alfred Gomis, Pape Abdou Cissé, Mamadou Loum Ndiaye, Fodé Ballo-Touré, Ibrahima Mbaye, Bamba Dieng, Alioune Badara Fati, Moustapha Nam, Joseph Lopi, Famara Diédhiou, Pape Gueye ak Diao Baldé Keita. Ñoom tamit def nañ quelques tours de terrain laata nag ñuy jàll ci exercice yi, touche de balle, ay tir ba ci sax opposition, maanaam jongante seen biir. Milieu de terrain bii di Pape Matar Sarr moom nag bokkoon na ci séance bi, waaye yàggu ci ne dafa daal di dem toog ca banc bi. La ko waral nag moo di dafa amee gaañu gaañu ci tànk bi, xamuñu nag lan moo ko indi. Ca geneen wet ga tamit, comme niñ ko tàmm di gisee ay fan a ngi nii, kii di Abdoulaye Seck moom it moom képp moom moo doon entraîné wu. Gaynde kon di wëyal seen tàggatu laata ñuy dem ci huitième de finale yi nga xamante ni jàpp nañ ni sax Cap-Vert la ci fas yéene jàkkaarloo, mu di jogante gu ñu war a amal 25 ci weeru janvier gi ñu nekk ca stade Omnisport bu Bafoussam. Niki alxamis gi nag gaynde yi dañuy daal di bër, aljuma nañuy daal di tàmbaliwaat seen séance d'entraînement yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñoom daal nañu door li nga xam te ne moo di seen Coupe d'Afrique gannaaw match nul bu dox si diggante Sénégal ak Malawi, di ab bi nga xamante ni xëy na nag ñu ngi sa doon séntu lu bëri, waaye daal yëf yi dafa mel ni mënuñu si jëlee jàngat gu bëri. Ñu ànd seek keneen di suñu envoyé spécial foofu la ca Cameroun, di Youssouf Bodian.
Diggante bi muy gaañu ci Naples ak bi mu amee mbas bi ci tanière bi, Kalidou Koulibaly toog na lu ëpp weer te joué wul. Moo tax it feeñ na ci matcham bu njëkk ci CAN bi suñu digganteeg Malawi.
C'est normal, le Malawi est une bonne équipe, ils ont de grands joueurs. Après, moi, ça me tenait à cœur de jouer avant parce que.
C'est normal, Malawi équipe bu mag la, am nañu ay joueurs yu baax. Man nag bëggoon naa jouer match bi parce que dama jóge ci gaañu gaañu, jóge tamit ci Covid 19. Xam naa ni ñi ñi doon xaar lu gën li ma wane tey, waaye nag man aw ma benn pression. Xam naa ni am nañu ay joueurs yu mag, am nañu équipe bu mag. Li gën a am solo mooy jël première place bi. Dinañu liggéey xaar ba xam kan la ñuy dajal, ñu liggéey ngir kon nu ñu gañee match boobule. CAN bi nag mu ngi soog a door.
La CAN commence vraiment à partir de maintenant.
Ñetteelu match Sénégal moo nekkoon tamit match bu njëkk bu Edouard Mendy ci CAN bi, moom it wér ci mbas mi. Ci matcham bi, góolu gaynde yi daanaka bëri doon liggéey ndax Malawi amuñu benn tir cadré. Qualifié nañu ci huitième de finale yi. Yaakaar naa ne suñu mbébét mat na. Léegi dañuy liggéey ci lu des, léegi nag dañuy liggéey pour lu des. Gën a xarañ ci àdduna bi ci 2021, FIFA tàbb ko, mooy def CAN bu baax wala sax gañe ko ngir gën a dëgëral taxawaayam ci xëccoo Ballon d'Or africain 2021. Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Égypte moom itam qualifié na ci wàllu huitième de finale. Ni ki démb moom dafa dal di daan ñi di waa Soudan 1 bal ci dara. Seen but nag ko dugal moo di Abdel Monem, 35 minutes de jeu. Ba tax na Égypte moom mu nga féetee si ñaareel place bi ci groupe T bi, daal di am 6 point, topp ci ginnaaw Nigéria. Nigéria mi nga xamante ni moo di équipe cote bu amagum ñetti match, ñetti victoire ci li nga xamante ni daal moo di phase de poule yi. Ñoom nag ni ki démb daal nañu am ndam seen digg ak Guinée Bissau 2-0. Sadik 56e minute ak Trost Ekong 75e minute ñoo dugal butu équipe bi di Nigéria. Ñu daal di ko bamtuwaat lii di affiche quart de finale yi: Sénégal, Cap-Vert, Burkina Faso, Gabon, Maroc ak Malawi. Fi mu toll nii, lii moo di affiche huitième de finale yi nga xamante ne moom moo fi leeragum. Ya ca des nag danañ ko daal di yeggali niki jeudi gi ci bu 19h jotee, gannaaw jongante yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci diggante Gambie ak Tunisie ak itam diggante Mali ak Mauritanie. Ci groupe boobule, Mauritanie kese moo daal di toog. Kon mbokk yi, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi.
Sangu bu jóge ci duus rek, sangu sa yaram tooy, nga ñëw tëdd salal. Xale bu jigéen buy sëy na koy moytu.
Na koy moytu.
Weeru août atum 2021 ak léegi siiw na loolu ci réseaux sociaux yi, rawatina ci TikTok ak concept bi mu dippe Badiane wax ma. Ramatoulaye Sissoko styliste la. Tey ji nag yéeneem mooy gën a fësal cosaan ak aada wu Sénégal, rawatina bu Afrique. Ñu déglu ko mu dellu siwaat ci concept bi.
Dañ ko def rek ne parce que dañu naan dëkk bi da neexatu ndax nit ñi dañoo amatul yar. Xale yi ne mag ñi la, mag ñi ne xale yi la. Ma ne nañ toog waxtaan. Léegi bu fekk dañu war a toog waxtaan, ñu ne ah, il faut mu am kenn ki nga xam ne moo war a wax, ndax ñëpp mënul xëyandoo di wax. Bu ñuy wax fa mu am ku ñu jiital. Ñu ne bàjjen, ma ne bàjjen waa bàjjen dafa nekk du essentiel, mooy xam ne mënta ñàkk, ndax ba ngay door bàjjen ngay nekk loxoom, bu ñuy ngénte bàjjen day uuf, mooy def lépp. Kon kii nga xamante ni dafa nekk jigéen waaye nekk taxawaay di tax taxawaayu góor, mën na wax ak ñëpp, kon war na mën a wax ak ñëpp tamit. Bàjjen di wax ak ñun nag, ñuy waxtaan, seet ñuy dem jubantee ba ci yére yi ñuy sol, li ñuy lekk, duñ koy lekkee, nu ñuy demee ak diggante yi du koy defar. Ku ne mën a xam boppam. Bàjjen di la wax yaay kan, di la wax fa nga bokk, di wax na nga war a doxee ak nit ñi nga dëkkal. Bàjjen daal mënuñu am ku ko sut pour jubbanti bu dee dañ bëgg rek defar.
Wax lu soxalu musique ak benn ndaw rappeur, Kao Prip Dip, moom itam jamono yi singalam yi siw nañ lool. Artiste bi nag mu ngi ci waxtaayu projet bu mag ci atum 2022 gi ñu nekk. Waxtaan na ci ak Mamadou Omar Ba.
Ndeke rab du rëgin taaj tës ay kuma laamu di nga daaj dëgg.
Mi ngi door rap atum 2016. Ko Prip Dip génnee single yu bëri, muy ay production yi nga xam ni jox na ko succès bu baax a baax.
Alhamdulilah, liggéey bi gi def nañ ci ay jéego yoo xam ne ni tax na tey ñu bokk ci rappeurs yi nga xam ne ni moom lañ gën a ràññee ci monde hip hop sénégalais bi. Ci liggéey ñu mujjee def aussi, gis nañ ci ay njëriñ bu baax a baax a baax a baax, lu ci mel ni ay collaboration yoo xam ne ni moom lañ def ak ay structure de production ak yeneen sponsor tamit yoo xam ne ni yokk na ci.
Gannaaw projet bi njëkk M16, mu nekk ay freestyle yi mu divisé ci internet bi, rappeur bi di préparer projet bu bees tàkk, Ñetteelu Bët.
Actuellement ñu ngi waajal suñu sortie projet Ñetteelu Bët, bu nekk projet boo xam ne ni hip hop sénégalais bi yëpp ñu ngi koy xaar en 2022, pour indi tamit beneen ère, beneen innovation ci hip hop sénégalais bi, pour que culture bi gën a mën a avancer aussi.
Clipam bi mujj, Bandi bi, nekk ci YouTube, ñu posté ko depuis décembre. Artiste bi enregistré ci lu toll ci 37 000 ci ay vues.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture di leen.